Yàlla laytaay la boo xam ne laytaay bu mate am laytaay la. Bu ko defee, ni nga leeral rek li nga xam ne mooy xeet yi am ci wàllu yar ak lu aju ci matale gi nga xam ne yaru lislaam daf ko matale, waaye rawatina ni nga xam ne noonu nga leerale ne buñ ne nizam tarbawi muy système éducatif ci yoonu murit mënut a wuute ak bi nga xam ne moom la lislaam indi, ndax sëriñ bu mag bi moom yeesal rek moom moo ko taxaw na jóg. Beneen bi, ni nga indee contexte historique bi nga xam ne mënees naa wax ne ci la sëriñ bu mag bi ñëw, nga xam ne am na ak yàqute boo xam ne moo am. Waaye ni nga leerale it li nga xam ne moom mooy an-nizam, muy li ñu tuddee système, bu ñu ko waxee mooy lan, nga xam ne ay éléments yu baree bari yu dajee lay doon. Bu ko defee kon yàlla na Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla aar leen. Bu ko defee kon dañuy jël jox sëriñ Ahmad Badawi mi nga xam ne moom mooy njiital daairatu Rawdu Rayaahiin. Moom it moom la sëriñ bi dénk lépp loo xam ne moo aju ci wàllu mujamma wala complexe bi nga xam ne moom lay taxawal. Di ko ñaanal suñu boroom defal ko ci tawfiix ba mu àggale ko ak jàmm. Kon sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox kàddu gi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kàddu yu nuyoo ak ziyaar di ko jëme ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba li mu yéenee li liggéeyal sëriñ bi lépp ci toolub lislaam man ko liggéey te nu ànd ko ak moom. Di yëkkati sunu ziyaar di ko jëme ci borom barab bi le, kilifa gi nga xam ne moo tax barab bi am, ñu di ko teg ci loxol sëriñ Murtada moom Cheikh Saalih ak sëriñ Abdul Qadir, ñu àggaleel ñu ko ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Saalih ak mboolem njabootu Cheikh Saalih. Di leen siyaare bu baax, di siyaare sëriñ Saalih moom Cheikh Mahamadul Murtada bi nga xam ne moom lañ fekk ci jataay bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk. Di am mbégte mu rëy ci teew ci barab bii ngir anam yu baree baree bari yoo xam ne xëy na mëne su ko leeral. Fi may tàmbalee rek mooy fi sëriñ bi wax léegi, tudd Rawdu Rayaahiin. Rawdu Rayaahiin sampub Cheikh Saalih la. Tur wi ci boppam Cheikh Saalih moo ko joxe, ndigalam moo taxawal liggéey bi. Mbind ma nga xam ne ca la bindoon tur woow yi ba tey mi ngi nu denc di ko barkeeloo. Nett lu ñu itam xissa ba nga xam ne moo taxoon tur woowu am, wax ne barab la bu sëriñ bi defoon ci njaareem, yóbbu woon fa ay nit, tudd ci Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadil ak ñeneen. Wax ne daf leen a waxoon ne damay sàkku mbooloo moo xam ne wala jiw woo xam ne ëllëg buñ bëggee tilimal sama yoon bi ci wàllu xam-xam, saabo safa la, saabo laa fay fàkku sàkku boo xam ne ëllëg ku bëgg a gàkkal sama yoon bi ci wàllu xam-xam, saabu boobee moo koy fóot ba mu set. Kon tey Rawdu Rayaahiin mën nañu wax ne Rawdu Rayaahiin bu Cheikh Saalihu Mbàkke la. Kon ni mu yilife barab bii noonu la yilife mbooloo mi. Kon ñu ngi am mbégte lool ci jottali cant googu ak ziar boobu ak ñaan boobu jëmee ko ci njabootu Cheikh Saalihu. Di am mbégte mu dee itam ci toog ci jataay bi ngir waxtaane xam-xam, waxtaane jàng, waxtaane yar. Ndax dëkk bi borom bi daf ko, borom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daf ko sañcoon ngir defar nit ñi, ngir yar leen, ngir jàngal leen, ngir tabax fi nit koo xam ne day texe àdduna, texe àllaxira. Mu doon itam misaal moo xam ne yeneen i dëkk yu bari daf ci soppi ko, soqi ko, daj réew mi waaye daj àdduna bi. Ñaan sunu borom def ko muy dëkkub xam-xam, di dëkkub jàng, di dëkkub xalaat. Wajaxlahu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Kon buñ toogee ci Touba, toog ci dëkk barab bu tedd bi la di waxtaane xam-xam, kon ñi ngi waxtaane liggéeyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu.
Waxtaan wi mën naa yaatu lool, waaye mën naa gàtt. Bu nu joxee misaal ci Cheikh Saalixu, mu doy sëkk ci yar, ci defar nit, ci jàngale, ci liggéey. Njabootuk sëriñ bi itam, kuñ ci tudd ku nekk rek mën nañ cee joxe misaal. Sëriñ bi wax na léegi ne Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam indi woon, mu demoon ba mel ne lu xaw a loof, mu yeesalaat ko. Te loolu ci njëlbeen nga la ko wax ne dama fas yéene rek leeral sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ci ay barab yu baree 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 bare. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Yar ci aw nit na ko sallallahu alayhi wa sallam indi woon, saxaaba yi def topp ci, téye ko, taabiin yi topp ci. Sëriñ bi ba mu yegsee ci moom, moom itam mu yar ci ñi nga xam ne ñoo gàddaayoon fekk si ko, ay bokkam mu yar leen ci, ak njabootam mu yar leen ci, ñoom itam ñu waraat réew mi di yaatal liggéey boobee ba mu yegsi fii tey. Loolee nag ku fi mas a nekkal sëriñ bi rek ci liggéey boobee nga ne. Njabootam gi nga xam ne itam jotuñu woon a toog ay toogaayam, ñoom ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Yàlla dogal muy dox ba yegsi ci ni ma ko waxee léegi Cheikh Saalih, ñi ko fi wóotu ba yegsi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Ngir waxtu wu gàtt bi kon damay tënk rek joxe misaal ci liggéey bi nga xam ne moo fi nekk tey, di liggéeyu Sëriñ Tuubaa boo xam ne mboolem njabootu sëriñ bi ci lañ nekkoon. Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi mu ñëwee wax ne moom loolu mooy liggéey bi mu bëgg a tàmbalee ab liggéeyam, mooy rek li mu fekkoon waajuram ya nekkoon ci, te mooy liggéeyub sëriñ bi, te mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy lim fi fekk mu ñëw moom tàmbalee ci loolu, yaatal ko ngir ñëpp mën cee jariñu. Mu wax ne kon nañ taxawal daara joo xam ne dafay tàmbalee ci ki day kiy dal baasin ba ca njobaxtan la. Mu dëppoo nag ak na nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare, noonu la sëriñ bi doon jàngalee, noonu la sëriñ bi doon defare, waaye mooy li dëppoo ak li lislaam bëgg ak fi jamono toll ak li Sénégal yittewoo. Loola moo tax nu séddale ko ci daaree alxuraan la tàmbalee. Daaree alxuraan, ku ne xam na ne sëriñ bi moom alxuraan mooy wéttalam, mooy ab xaritam, mooy ab soppeem, mooy ab doktooram. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kanzi, yaa faxra kulli labibi. Mu ne kon dañ taxawal daare alxuraan joo xam ne ni Cheikh Saalixu doon yare, Cheikhuna al Xadim doon ko yare, Cheikh Chouaïbou doon ko yare, mboolem sëriñ njabootu sëriñ bi doon ni jàngale alxuraan, nañ dellusiwaat daara joojee. Mu doon daara joo xam tam dafa bëgg mboolem wuur wu njëkk wa ñi àndoon ak sëriñ bi seenu njaboot jiitu ca, bu noppee nag ñëpp topp ca ba fépp fu mu mën a yaatu ci bokki jullit yi, ndax daaray sëriñ Touba daaray lislaam la, daaray yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ñu jàng alxuraan di ko mokkal, di beqi, di bind kaamil nañ ko daan defee ci jamono yu njëkk ya. Teg ci itam njàngu majalis mi nga xam ne boroom xam-xam yi ne fi yëpp mën nañu wax ne njàng moomu lañ jàng, waaye nag ñu gën koo tollooleeg fi jamono toll, nga xam ne dañ koy jàng nañ ko doon jàngee, jiital téere sëriñ bi, jiitee téere yi nga xam ne sëriñ bi doon na digle ñu du ko jàng, waaye teg ci nag xam-xam yoo xam ne jamono soxla na ko, jamono laaj na ko, dëppale ko ak jamono, ñuy am ay diplôme nga xam ne ku ci génne da nga ci mën a jariñu, man cee jariñ ñeneen. Di jàng itam métier, njàngu métier, ndax diggante boobu gis nañ ne gone yi dañuy teel a mokkal alxuraanul karim. Bu ñu mokkalee alxuraan, am na ci ñoo xam ne dañ daan dugg ci njàngee mi nga xam ne moo fi nekk, muy njàng école yi jàngale tubaab, ay école yi jàngale arab. Yooyu sëñ bi wax ne kon loolu nañ ko gën a dooleel, gën koo dëgëral. Kon li may wax dana yomba leeral, ndax sëriñ Saalix moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi ngi fi, njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha itam xam naa ne danañu fi ñëw. Ku wax loolu itam da nga tudd Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Muy système yooyu fi nekkoon nga xam ne dañ doon jàng njàng mu am solo, sëriñ bi ne dañ ko dooleel. Buñ ko dooleelee, ñi daan jàng tubaab ñu dugal ci njàngum diine moo xam ne lépp dañ koy jëlee ci njàngalem Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu. École arabe yi fi nekkoon te baax itam ñu dooleel ko, muy jàngale lislaam, di jàngale làkku arab yi nga xam ne mënuñoo taqale moo taqalikook moom ngir lislaam, ni ko Cheikh Salih waxe woon. Waaye nag ñu dugal ci njàngum science, nga xam ne ëllëg ñoom itam danañ mën a am métier ci métier yi gën a xarañ. Loolu barki démb sëñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Mourtada def na, am na jataay bu mu woote woon di teral ñi nga xam ne ñoo génne ci école yooyu te kawe lool ci mboolem njàng yi am ci réew mi. Concours yi ñu am ci ay prix yu kawe, École yi nga xam ne mooy école yi ëpp solo itam ñu def concours yi ba admis ko war caa dugg. Nga xam ne kon li ñu doon wax day mel ne tàmbali naa jëmm, muy njàng mu am solo. Ñu sëñ bi dooleel leen nag, nga xam ne léegi kon li ñu doon wax nag day daal di dugg foofu, mooy système éducatif wala manhaj tarbawi islami muridi wala manhaj tarbawi islami, ni ko sëriñ bi waxee léegi. Boo ko waxee doy na, ndax Sëriñ Tuubaa léppam lislaam la. Manhaj tarbawi muridi boo ko waxee mooy lislaam. Kon manhaj tarbawi islami muridi boobu nga xam ne sëriñ bi daf ko bëgg a def, ndax li mu wax ne sunu boroom defal na ko jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ dañ ko fay jànge. Képp ku bëgg a jàng da ngay mën a ñëw jàng si fa xam-xam bu am njariñ, dellu di ko joxewaat feneen. Bil Mustafa lii banal quduusu madrasatan biha yasulul ada wal jahlu wal kabadu. Baatu madrasa boobu dañ ko tekkee mooy manhaj tarbawi wala système, ndax buñ ko bëggoon a tekkee benn école bu am ay mur, nit ñi ñëw di fa jàng, dafay xat. Te mbirum Sëriñ Tuubaa mooy mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mbirum borom bi subhaanahu wa taala. Kon système lay doon boo xam ne dañ koy tëral fii ci Touba, Touba gi yëpp àndandoo di ko jëfandikoo. Waaye kum soob nga mën koo jël yóbbu ko fu la soob, nit ki di ci génne man koo jariñoo, mu mën a yaatu, mën a àgg feneen. Loolu moo tax loolu itam ñu boole ko ci, mooy njàng yi fi nekkoon dañ koo dëgëral, yaatal ko, ñu am wenn njàngin nga xam ne boo école boo mën a génne ci Touba rek ak njàng moo mën a jàng ba noppee, da nga mën a dem ba àgg ca li ñu tuddee université bu Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne ñëpp université lañuy wax tam tudd ko, ndax baatu université mooy fépp foo xam ne dañ fay jàngee njàng yu wuute yu bari yu am njariñ. Ñun Sénégal la xëy na ñoo koy tekkee njàng mu kawe ba, waaye mépp njàng mu am njariñ mën nañ ko tuddee njàngum université, ndax dafay dajale ay njàng yu am njariñ, rawatina nag mu doon système wala mu doon manhaj wala mu doon modèle éducatif bu Cheikh Ahmadul Khadim mi nga xam ne mooy modèle éducatif bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dëkk bi yëpp day am benn njàngin nga xam ne école bu fi waaye mën a jànge, boo fi jógee da nga mën a dem ci mujamaa bi nii ci complexe bi, waaye da nga mën a dem itam ci beneen école bu la neex. Waaye diplôme boo fi jëlee ci dëkk bi itam, foo dem ci àdduna bi da nga ko fay mën a jëfandikoo. Fu ne ci àddina bi itam nit ñi dañ fay mën a jóge nag ñëw di jàng si ci daara Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu. Moo tax bu ñu nee daara Cheikhuna al Khadim day daal di ëmb yooyu nga xam ne moom la ëmb yëpp. Nga xam ne ci biir itam dafay am ay li ñu tuddee ay institut, nga xam ne moom ay jàng yu topp ci gën a suuf, yu topp ci suufe lay tàmbalee jëm ca kaw. Loolu am na ci benn centre de formation professionnelle boo xam ne moom itam bu yaatu lay doon, nga xam ne mépp métier moo xam ne nit ki daf koy soxla, ñu koy jëfandikoo ci kër yi, tàmbale ci wàllu courant, ci wàllu li ngeen di def nii, ci wàllu mbay, ci wàllu mécanique, ci wàllu métallique, ba ci wàllu mécanique yi nga xam ne mécanique automobile. Gis nañu oto yu njëkk yi bokku ñoo oto yu yees yi, dañ fay def foo xam ne dañ fay tàggat ndaw ñi. Nit ki mën naa mokkal alxuraan, te ni ma ko waxee woon, buy jàng ci daara ji 3 at bu ko fi defee dafay mokkal alxuraan, mu tegaat ci 2 at yoo xam ne dafay jàng njàngum diine, waaye di beqi di bind kaamil. Nga xam ne bis buy noppi bay ñu wax ne kii mokkal alxuraan, dafay yóbbaale mboolem xam-xami diine yi nga xam ne mënu koo ñàkk ci dundam. Mboolem téere Cheikhul Khadim yi radiyallahu anhu daf koy jàng, da koy mokkal, mboolem xam-xami diine yi daf koy yóbbaale. Nga xam ne moom bu fa jógee woon ne man damaa bëgg a jàng métier rek, day daal di mën a daal di dem moom dugg ci centre de formation professionnelle boobu, ne man damaa bëgg a jàng wàllu nu ñuy defaree courant, wala damaa bëgg nu ñuy defaree robinet, wala nu ñuy defaree oto, wala nu ñuy defaree menuiserie. Yëpp dañ koy jàng ci njàngeen bu xareñ ci diir bu gàtt itam. Ñooy xam nag ñaata at lañ fa bëgg a def ak ban daraja lañ bëgg a am ci xam-xam boobu yi. Waaye ñi nga xam ne dañoo nekk yor seen i atelier, yor seen i liggéeyukaay ci dëkk bi, nga xam ne dañ ko jàngoon ba mokkal ko di ci yëngu, ñoom itam mën nañoo wëlbatiku ñëw ne kat dañoo bëgg a yokkaat suñu xam-xam, ñu tuddee renforcement de capacité wala ci njàngukaay boobu yi, ñëw di fa yokk seen xam-xam. Ñu ne ajjuma ji am naa 2 waxtu wala am naa 3 waxtu yu ma mën a ñëw yokkaat ko sama xam-xam ci jàngukaay boobee. Loolu itam danañ mën a ñëw di ko fa def. Loolu moo tax am na institut boobu. Waaye itam am na nag foo xam ne dañ fay jàngale ak murid, ñu tudde ko jàngukaayu moom itam al muridiya, mahad al mahad al ali li tasawuf wa dirasat al muridiya, nga xam ne wàllu tasawuf la fay jàng ak taalibe. Defe naa ne bu boobaa moom fii mooy doon ñi fay jàngale, fii la ñuy bàyyi ko. Loolu moom ku koy jàngale, maa ngi tudd Sëñ Amdi Xadi Fall, di tudd suñu mbokki Baay Fall yi, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa lañ fay jàngale ak murid ak taalibe. Te jàpp nañ ne mooy institut bi gën a bari mbooloo, ndax nit ñi bëgg nañ koo xam. Ñu fas yéene nag di ko fa jàngale ci anam gi nga xam ne mooy gi nga xam ne noonu la sëriñ bi doon yare, noonu la ñu baax ñi itam doon yare. Am na fa itam barab boo xam ne dañ fay tàggat nit ñi ngir ëllëg mbindum sëriñ bi ni mu yaatoo te ñëpp war cee jot, ñëpp war koo jariñoo, ñu di leen tàggat ñoom itam ci ay làkk yoo xam ne dañ ko mën di tuxal mbindum sëriñ bi, di ko yaatal ba ñëpp mën koo jariñoo. Am na fa itam foo xam ne dañ faa bëgg jàngale wàllum faj.
Ndax ku ne xam ne jamono ji fi mu toll fi mu nekk nii ak tawat ji fi jóge bu yàggul, wan nanu tolluwaayu jamono, wan nañu xat-xati jamono. Ñu bëgg faa def foo xam ne dañuy tàggat nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram, nga xam ne moom itam dañuy tàmbalee ci suuf di jàng di jëm ca kaw, di jàng di jëm ca kaw ba ñu àgg ci mën a doon ay docteur, mën a doon ay nit ñoo xam ne macha Allah dañuy mën a jariñ dëkk bi. Loolu itam lu am njariñ la loo xam ne ci yoon wu njëkk wi lañ ko bëgg a tàmbali. Bu ñu demee ba ca kaw itam dana am nag li ñu tuddee université ci boppam, nga xam ne mooy njàng mu kawe mi. Loola bi ci jiitu mooy kulliyatu dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya, nga xam ne moom dañuy jàngale l'islam ci ni mu gën a yaatoo, waaye nag ni ñu koy jàng ci bitim réew ba nga xam ne ñi fay jànge danañ mën a am ay diplôme, lépp lu ñu doon jàng bitim réew ñu mën koo jàng fii, waaye di yóbbaale nag njàngum tasawuf, nga xam ne mooy njàngalem Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, di jàngale ak murit, di jàngale ak taalibe, di jàngale aaday réew mi, di jàngale borom xam-xam yi nekkoon ci réew mi, di jàngale itam taarixu Sénégal, ndax nu xam suñu bopp. Ndax gis nañ ne ñu bari danañ xam lool bitim réew, waaye léeg-léeg xam seen bopp wala xam biir réew mi daf leen di xaw a manqué. Loolu itam kii bu am solo la boo xam ne des na ko fi jànge, mooy kulliyat dirasatil islamiyya wa luxal arabiyya. Jàng mu am solo lay doon. Am na fi nag ay jàngukaayu métier, ni ma ko waxoon, tudd naa léegi Institut supérieur des sciences et métiers de la médecine. Waaye day bu ñu demee ba ci kaw nag day am ay UFR, UFR yu bari yoo xam ne day am agronomie, day am wàllu mécanique générale, génie mécanique, day am wàllu informatique ak wàllu artisanal lañ koy tudde wala yooyu, waaye transformation. Ci misaal lu mel ne màggal gi ñu jublu si, li nga xam ne des na ko fi lewatal ci ay gàtt ak ay nag, kenn xamut nu mu toll. Te loolu gis nañ ne der yi daanaka day sànku rek. Ñu bëgg a wut nag tàggat ay ndaw yoo xam ne dañ leen fi jàngal loolu, nuñ ko mën a wëlbatee ba nga xam ne ëllëg danañ ko mën a jariñoo ci anam ga gën a yaatu. Ba noppi defal leen fi nag ay liggéeyukaay. Loolu itam day tax ma dugg ci liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci liggéey suñu jàmbaar ji Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla na ko suñu borom fayal. Lu ëpp 20 at wala lu ko jege, xalaatoon na fii barab bu ñu tuddee ab zone industrielle, nga xam ne këri liggéeyukaay yi la ko tuddee woon. Xoolal ba mu koy xalaat, léegi ñi ngi naan ndaw ñi amuñuy xëy, ndaw ñi amuñu luñ def, waaye moom ba mu ko xalaatee yàgg na. Nga xam ne bu boobaa mboolem gone yi dëkk bi, waxuma la dëkk bi waaye Sénégal, fu ne la ndaw di jóge si ñëw di xëy wut si fii am xëy. Loola bañ koy tëral boole woon nañ ci ay centre de formation ci biir, nga xam ne nit ki bu ñëwee wax ne man damaa bëgg ubbi fii ab unité industrielle, du laaj muy indi jële ndaw fenn di ko indi, waaye ci ndaw yi dëkk bi lay xool koo xam ne rek am na kàttanam, am xelam, bëgg a liggéey, ñu yóbbu ko foofa tàggat ko. Moo xam lu mu bëgg a liggéey, day jël ci gone yi tàggat leen 6 weer wala juróom wala at, ñu wëlbatiku nekk foofa di fa liggéey. Waaye bu mu jamaa bi taxawee day gën a gàttanduwaat loola, ndax bu boobaa day tax ñiy jànge ci UFR yi, université bi, ci faculté yi, dañuy mën a def li ñuy wax alternance, étude alternance. Xam nañ ne njàng mu moderne yëpp noonu la léegi. Jàng ci kayit di dem rek, li ñu tuddee théorie daanaka amatul fenn léegi. Li ngay jàng da nga koy jëfandikoo ngir nga di ko xam, nga xam ne booy génn rek da ngay daal di li ñuy wax opérationnel, da ngay génn tey daal di mën a liggéey suba. Bu boobaa léegi ñiy jàng ci université bi dañuy mën a nekk ci zone industrielle bu Cheikh Saliou Mbacké bi, buñ jàngee ca faculté ba ñu wax leen ko, ñu mën a dem pratique ko fee. Geneen xéewal amaat ci opérateur économique yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal di taalibe Serigne Touba, bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkatee liggéey bi, dañoo ñëw ànd ak moom ne ko dañ la cee bëgg a liggéeyal, bëgg nag tobbil sonu bopp aw sas boo xam ne nun noo la koy defaral ba jébbal la caabi. Ñu won leen liggéey bi ni mu tëddee yépp, ñu ne sëriñ bi daaray alxuraanul karim ji ñun noo ko sasoo, noo la ko fas yéenee defal, te caabi lañ lay jébbal. Fi mu nekk nii macha Allah liggéey ba sori na lool, defe naa fekk 2 fan sax dana ci am ay bâtiment yu ñu jébbal sëriñ bi. Waaye ñoom ñooñu ñëpp ay industriel lañ, ku ci nekk am na ay unité de fabrication wala ay unité industrielle yu mu am yoo xam ne bëgg naa ñëw ci dëkk bi, bëgg na fi am ab tànk, waaye bëgg na nag nekk ci zone industrielle bi nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké taxawaloon. Nga xam ne bu boobaa kon gone yi dañuy jàngi, waaye ñoom ñoo leen naan lii lañ soxla. Duutuñu def rek ay formation yoo xam ne dañuy def rek lu nekk ñu xalaat ko, waaye dañ naan kat barab man bëgg na maa indi ubbi ab usine ndàngam fii, wala ndàngam day dëkk bi soxla na ko, wala ndàngam réew mi soxla na ko, waaye manqué nañ ci nag ay techniciens. Bu boobaa université bi di leen former, ñuy mën di liggéey fii, ñi ci des mën a dem liggéey feneen. Nga xam ne loolu moom dafa mel ne lu nekk rek day nekk waxtoom wala day ñëw ci waxtoom. Kon jëfi Cheikh Mouhamadul Mountakha ji dafay daal di fekki lëkkaloo ji, jokkaloo ji ak liggéey boobu nga xam ne mooy yéene doon mébétub Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Bokk ci itam njariñ li nga xam ne daf ko nar a amal dëkk bi mooy, macha Allah, Sénégal Yàlla daf leen a may ay ndaw, ndaw ñoo xam ne nag dañoo am xarañ lool, am xel, Am xam yomba jox xam-xam. Kon bu ñu jógee tàggat leen, li war ci ñoom ñu def ko, dañuy tàmbalee ñoom daal di jariñ dëkk bi, waaye dañuy daal di jariñ Sénégal, jariñ réew mi. Te sëriñ bi ñun na ko fi léegi, mutasawwifuun dañoo wax ne ñetti yëf moo tax borom bi subhaanahu wa taala indi ñu ci suuf, muy ngir ñu wuutu ko ci kaw suuf, nekk ay représentant. Beneen bi mooy ngir ñu jaamu Yàlla. Ñetteel bi mooy ñu dundal suuf. Waaye bu ci nekk nag ci xam-xam lay tàmbalee. Bi mu nu bëggee bind, dafa mel ne dafa wax ak malaayka yi ne leen damay bind ñoo xam ne ñoo may wutu ci kaw suuf. Ñu ne ko xanaa bu boobaa ñun lay doon, ndax nun ay bindeef lañ yoo xam ne sa ndigal rek la ñuy jëfe, loolu def loolu la ñuy def, duñ def sax loo ñuy tere. Mu ne leen nag man maa xam lu ngeen xam. Daal di bind sunu maam Aadama, waaye ba mu ko bindee itam da ko jàngal xam-xam. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qaala inni a'lamu ma la taalamun. Waaye lu mu ci teg, wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala almalaika fa qaala ambiuni bi asmaa haula in kuntum sadiqin, qaalu subhanak laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. Kon li tax Yàlla yow indi nu fi moo tax nu wóotu ko ci kaw suuf, nekk représentant. Waaye borom barab bi ni mu fonke woon doomu aadama, ni mu fonke woon xale, kon loolu misaal la ci suuf yanke yi ni ñu fonke nit ngir li tax Yàlla indi ko fi mu nekk kuutaayam ci kaw suuf. Ñaareel ba muy ñu jaamu Yàlla, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Waaye jaamu Yàlla itam, taarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Xam-xam day daal di duggaat foofu. Waaye ñu ngi fii ci jàkka joo xam ne Cheikh Salih moo ko fi tabaxoon. Alhamdulilah. Kon loolu lu ko gën a symbolique wala lu ko gën a firnde ci jaamu Yàlla gi nga xam ne mooy ñetteel ñaareelu ponk bi suuf yaa ngi koy wax ne moo nu fi indi mooy boobu. Ñetteel bi nag mooy nu dundal suuf. Huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla def noo bind ngir nu dundal suuf. Dundal suuf nag mooy xéewal yi nga xam ne Yàlla def na ko ci kaw suuf, ñu mën koo jariñoo, ñu mën koo tàggat ba te tàggatal nañu ko ba noppi sax ba doomu aadama mën koo jariñoo. Huwa allazi saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma, huwa allazi saxara lakum ma fi l ardi jamian. Boo ko topp ci alquran yu bari la. Yàlla daf noo tàggatal lépp lu nekk ci univers bi. Yàlla daf ko tàggat ngir doomu aadama mën koo jariñoo, ngir mën a accomplir mission boo nga xam ne mooy ñetteelu ponk yi sufiyanke wax ne moo tax borom bi subhaanahu wa taala indi nu fi. Kon ñett yooyu yëpp dafay daal di daje ci liggéey bi. Tax defe naa ne kuy joxe misaal ci liggéey itam mën ngaa joxe misaal ci borom pàkk bu tedd bii muy Cheikh Salih. Li nga xam ne def na ko ci yar, def ko ci jàngale, def ko ci liggéey, def ko ci fonk doomu aadama, teral ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy tënk liggéeyub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu bi nga xam ne mooy ahlu tasawuf, li nga xam ne xam nañ ne loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala bind bindeef. Te loolu koo xool ci njabootu Cheikhul Xadim gi radiyallahu anhu moom ngay gis ci moom. Koo xool ci nga xam ne ñoom la defar ñoom ngay gis ci moom. Waaye misaal mi gën a jege, mi gën a wér, gën koo gën nekk barki démb, mën nañ ko wax ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu. Kon xam naa ne du ma guddal ndax waxtaan xaju fi. Sëriñ Cheikh Makhtar ubbi na. Dama doon joxe misaal rek ci njariñ loolu yi nga xam ne mooy yar bi nga xam ne mooy daaray Cheikhul Khadim. Buñ daaree waxee daaray Cheikhul Khadim mooy daaray yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy système wala mooy modèle éducatif l'islam, mooy modèle éducatif bu murit. Lu ci nekk ñu mën ko wax teg ci sunu loxo ne mi ngi nii, mu tolloog jamono, fu jamono toll nag mu toll fi. Jàngukaay bii xam ngeen ne mboolem njabootu sëriñ bi ni ma ko waxee ci lañ nekkoon, waaye Cheikh Abdoulaye Ahad moo ko fi bàyyi woon mu toll nii tey. Tey bu fi nekkutoon ku ko bëgg a def fu sore sore lañ koy def, waaye gis nga jóge fi woto Cheikh Saleh ba ci Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Sidil Muxtaar, ñoom ku ci nekk def nga ci sa Pastef, def ci sa yéene. Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñëw yeggale ko fii. Ci Cheikh Mouhamadul Fadil dégg naa bi jamono jumaa ji yeggee dafa wax ne sëriñ bi fii lañ toll, tollale la fi, fu nu toll rek ak toll fa ak yow, fu nu àgg itam doxeek noonu ci yow. Kon fii la liggéey bi toll, fii la ko mag ñi indi woon. Lim mën a indi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci boppam daf ba muy waxtaan ak ñun ci ni mu bëggee liggéey bi daf nu koy leeral. Daf ne dafa bëgg nu génne nit koo xam ne day xam diineem bu wér a wér a wér, doon jullit xaqan, doon taalibi Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, waaye doon nit koo xam ne itam day xam mboolem lu aju ci diine, waaye lépp lu jamono laaj day daje ci moom. Mas nañu jox misaal ci koo xam ne dafay doon imaam joo xam ne moo war a jiite ci jumaa ji tey, waaye moo war a opérer ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Xam na waxtu wa nga xam ne fa la opération bi war a yem, mu war a ñëw jiite ci jàkka delluwaat foofu. Wala moo war a mooy ingénieur de conception boo xam ne ci liggéey ya gën a xarañ lay nekk, waaye bu waxtu jullee mooy jiite ci fa mu nekk ak njabootam, kenn du ci laaj yi diine fenn, waaye fu waaye soxlaa diine mën a ñëw ci moom mu xamal la ko.
Waaye nag dañ koy nàmputal, suuxat ko ci moom ba mu seey ci moom, ba muy dund diine, nga xam ne duutu mën a def dara loo xam ne lu lislaam tere la, duutu mën a def dara loo xam ne jubawut ak ndigali Cheikhuna al Xadim, te mooy ndigali borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag modèle la boo xam ne addina bi yëpp ko soxla. Jàpp naa ne bu taxawee ñëpp danañ ko mën a jëfandikoo, waaye istimraariya la rek mooy li fi Serigne Touba indi woon. Kon ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha yeggale ko ci jàmm, te bokki taalibe yëpp mën ko àggale ak moom. Di delloowaat sunu siyaar ci njabootu borom barab bi, di ñaan sunu borom fayal nu ko, di jottali cantuk Rawdu Rayaahin gi nga xam ne wax naa ne moom alalama, waaye Rawdu Rayaahin gi nga xam ne itam moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha yëkkati liggéeyam bi teg ko ci seen loxo, ñu ànd kook bokki taalibe yépp ba Yàlla dogal mu toll fii, ñu ñaan mu yegg ci jàmm ak salaam. Di xam ne nag ñëpp ko ànd ak moom, ni ma ko waxee woon, ñi am xam-xam buñ mën a joxe, kenn ku ci ne joxe nga sa xam-xam ba nga am lépp ngir Yàlla, te nanguwoo benn koppar jóge ca ci saayir ñëw ci yow, ndax xam nga ne loolu nga doon ñaan mooy foo mën a xëyali Sëriñ Tuubaa. Ñi yor ay koppar itam te mën koo jébbal sëriñ bi lépp, xam nañ ne fee la leen ko defal. Ñi nga xam ne am nañ doole mën a ñëw tobbi seen sasi bopp itam, kenn ku nekk ci ñoom ñëw na tobbi sasam. Joxe naa ci léegi misaal ci opérateur économique yi nga xam ne ñoom lañ tuddee Taliatul Muridiya. Mën naa cee joxe Touba ci misaal ci mbooloo bi ñu tuddee Touba ci kanam. Mën naa cee joxe misaal ci mbooloom ñiy liggéey ci dëkk bi te sasu fa ay sas ñoom itam. Mën naa cee joxe misaal ci Sëñ Amdi Xadi Faal mi nga xam ne bi mu defaraat miir bi, ñëpp dañ doon wax naan bi fi nekkoon xëy na mëne su fee def lu ko kii, waaye mbirum Sëriñ Tuubaa moom mel noonu, amul tànki gannaaw. Mën naa ci joxe misaal itam ahlu soada nga xam ne ñoom it ay soxna lañ yu sasoo toggukaay yi, tudde ko waa ñi maam jaara yi ak mboolem ña nga xam ne ña nga fay def ay yëngutu. Di ñaan jataay bi yàgg lool, sunu borom fayal na sunu jàmbaar ji ca taas ñu ci barkeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Ahmad Badawi, kàddu yi leer na lool te tënku na. Dafa mel ni ki daal xam naa ne day jëmmal rek li sëriñ bi waxoon ne hada wa xayrul ilmi ya dawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yafi. Kon xam-xamu diine ak bépp xam-xam bu am njariñ rek, kon loolu dañ koy jàng ci jàngukaay boobu. Nga xam ne day mel ni ki dafa bëgg taxawal, formé, jëmmal nit koo xam ne àdduna ak àllaaxira day dajee ci moom. Bu ko defee kon kàddu yi leer na, yal na Yàlla sàmmal ñu la, Yàlla yàggal la ci kanamu mbooloo mi. Bu ko defee nag xam naa ne ñi ngi nuyu Serigne Saaleh moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi nga xam ne moo jiite institut Al Azhar yi. Foofu it xam ngeen ne sëñ Maam Moor taxawal na fa jàngukaay bu am solo di benn université. Bu ko defee it ku mel ne ki sëriñ Maam Cheikh Mbacke bu AIS mi ngi fi, naka noonu sëriñ Jiili moom sëriñ Saaleh mi ngi fi. Bu ko defee dañuy jël kàddu gi ñu jox ko Saaleh moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada, bu ko defee mu yëkkati ci ay kàddu insha allahu. Kon bismillah. Am na fi téere boo xam ne it mooy alxaidu rabbaani. Alxaid arabbaani mooy Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee njiit, ni mu nekkee njiit. Loolu Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Mouhamadul Muntaxa moo ko bindoon. Am na version arabe, am na version française, ñu ngi ko fiy jaay. Bu arabe bi 5000 la, bu français bi 10 000 francs la, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. May nuyu bokk yu tedd yi fi nekk yépp, di ko tàmbalee ci Sëriñ Ahmad Bari mi ngeen moo jiite Rawdu Rayaahiin, di nuyu njabootu Cheikh Saliou bu nekk sunu doomi sëriñ, Sëriñ Jiili ak Sëriñ Murtada, di nuyu mbooleem borom xam-xam yi fi nekk ak nit ñu baax ñi fi nekk. Di am mbégte bu baax a baax jotaay bi ak fi ñu ko defee, ndax béréb bi ñu ko defee day béréb bu xam-xam. Ki ko moom itam ku nekk xam taxawaayam ci xam-xam ak yar, ñu Sëriñ Saliou, Yàlla na ko suñu borom dolli leer. Dafa mel ne defee ko fi kon da ngeen a delloo rek Da ngeen ko delloo ci bérébam. Loolu nag ñu ngi ciy sant waa Rawdu Rayaahiin nga xam ne ñoo ko xalaat. Jàng nag nañ ko xamee, dafa mel ne daanaka ni lekk ak naan amee njariñ ci doomu aadama, ni mënta ñàkk ci doomu aadama, dafa mel ne jàng itam noonu la mel. Ba tax ne nit ñi moom ñaare bu ñu amul fu ñu ko defee rek, il faut ñu jóg wuti fu ñu ko defee. Moo tax taxawaay rafet yi nga xam ne moom la ci sunu kilifa gu tedd gi fi nekk ci dëkk bi, Sëriñ Muntaxa, dañ koy rafetlu bu baax, di ko ñaanal sunu boroom gën a taxawaayam, ndax jàng day loo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama. Ndax jekk nag dëkk bi moom njàng mosu fee jóg. Mën nañ ne xam-xam yi fi nekk yépp biir dëkk Tuubaa bi lañ jànge, ci daara yi fi nekk, mel ni Daaru Maarif yi fi nekk, jumaa ji ak kër Sëñ Habibu, kër Sëñ Souhaïbou ak Gede ak yu mel ne ñoom. Ba mën nañ ne cadre yu bari wala boroom xam-xam yu baree bari ci dëkk tey ci foofu la ñu génne. Wante dafa am ruq yoo xam ne àggu fa woon nag, daw fa àgg, ndax li ko waral mooy njàngum cosaan mi li muy baax baax baax, doomu soxna yi la gën a, ñoo ko gën a jublu. Wante nag pour mu àgg ci ñëpp moo waral xam naa ne ñiy xalaat école di ko xalaat, ndax day béréb yoo xam ne nii maanaam doomi soxna ji mën na caa nekk, baadoolo ba mën caa nekk, baykat bi mën caa nekk, ku nekk mën caa nekk, mën caa jàng. Te ñooñu am na ci ñooñ bu dee daaree cosaan yi rek li muy def def ay résultats yu baax, bu dee moom rek mën nañ caa bañ a jàng, ndax dañuy jàpp ne rek daara la. Wante nag léeg-léeg nit ñi da ngay jaar ak ñoom foo xam ne da nga leen di tëral aw yoon foo xam da ngay mel ne ku leen nax, tegal leen loo xam ne ni mën nañ caa jaar ba ngay bëgg ci ñoom nga am ko ci. Loolu moo taxoon ku mel ne Sëriñ Cheikh Mbacke ak mel ne Sëriñ Murtada doon sos ay école. École yooyu tey mën nañ ne am na résultat yu am solo ci réew mi, ci ay borom xam-xam yoo xam ne tey ñenn ñaa ngi ci université yi, ñenn ñaa ngi ci yeneen béréb yi, te ñu ci nekk dañ ko boole te téye seenu taalibe. Ndax njàng niñ ko xamee, nit ki ni nga bëgg saw nit mel ci sam njàng nga koy def. Boo gisee ñi takki bomb di yàq ay béréb, loolu lépp ci système bañ leen jàng rek la. Fii ci dëkk bi mën nañoo tëral système boo xam ne nii nit ñi mën nañoo nekk ay daanukat niñ ko bëggee, nekk ñu gëm Serigne Touba ba noppi mën a participer bu baax a baax ci doxinu réew mi. Loolu yaakaar naa programme bi mel noonu sax ci ma jóg Sëñ Saliou, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Programme bi mel noonu santaane woon nañ ko ba am ay liggéey yoo xam ne defoon nañ ko ci. Yu mel noonu mën nay bàyyi xel bu baax a baax, ndax dañoo war a fexe bay génne koo xam ne nii dañ nekk jullit bi ñu soxla, nekk taalibe bi ñu soxla, wante mën a participer ci réew mi. Ndax réew mi itam di xew ne ñu bàyyee ko rek ay nit ñoo xam ne nii ku nekk xam ne ne fi ñu ko jëmee bokkut ak fi diine bëgg. Loolu buñ ci sàkkul pexe dana kam ñu jëmee du baax. Moo tax yaakaar naa loolu il faut ñu xalaat système njàng moo xam ne comme nii sëñ bi def, loo xam ne dañuy fexe ba lépp daje ca, ba ku ca génn tey mën a bokk ci, mën a participer ci jëm kanam réew mi. Kon damay rafetlu jotaay bu baax a baax. Bala maa jeexal nag, xanaa damay wax baat boo xam ne moom sama yëfi bopp la, di sant Sëriñ Mourtala mi nga xam ne moo jiite jumaa ji, ndax gis nañ ne biñ ko denkee ba léegi itam mi ngi fi fexe ba xam-xam di fi dund, fexe ba njàngale sëñ bi di fi dund. Loolu yaakaar naa ñu ko doon denk loolu lañ séentu woon ci moom. Kon moom itam yàlla na ko Yàlla saxal, yàlla na suñu borom saxal liggéey bi nga xam ne sunu sëriñ bu tedd ba moo ko bàyyi woon, ba fi ñu bëgg yoonu murid àgg fa mu àgg fa, fi ñu bëgg lislaam àgg fa mu àgg fa. Ñu ngi leen sant yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Saalix moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada ci kàddu yu am solo yooyu.